Fekk garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Ah nijaay, Issa kat waragul yegg nag. Xam nga ne su yeggoon boobu ba tey woote na. Man maa ngi nii teg téléphone bi nii di ko déglu.
Waaw, kon xëy na dina woote. Ama Issa may mbiram mooy loolu. Waaw, Issa dafa jekk si nite waaye nitewul. Waaw, boo jugee dëkk dem dëkk ak dëkk, ah boo yee da ngay woote ñu nga bàyyi fële, ah waaye ñu toog nii jaaxle rek, ah te avion daa wóorul. Waaw, luy naaw moom dara jàpp ko, mën na dal fu nekk, mën na daanu tamit fu nekk.
Waaye xoolal ma Sénégal rek, boo nga gisee nii nag da nga naan dëkk bu neex la. Xoola géej gi, xoola kër yi, mais dëkk bu amul dara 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 boo nekk nii. Dëkk bi boo dooru noo si génn. Man mii sax damaa dooro dooro door ba tey. Xoolal rek, maa ngi yéeg avion quoi, di tukki dof dof nu taa rek ba rëcc quoi. Di ngeen ma nam de yéen, billaahi di ngeen ma nam. Balaa may dellu siwaat fii xanaa ma ne ñu ne leen sama keesu néew. Waaye man Issa may nooy rek waa ngeen koy tàqali ko nag. Dëkk boo xam ne ay kaa kese la ñuy lijjanti, kaa làmb politique, kaa làmb politique kese. Avec ça yéen da ngeen dem, man de maa ngi tàqali ko nañ si jàmm.
Oh nijaay, sa wax yi daal dimbali ma ci. Bul wax fii dara luy yàq sama xol bi wala luy yàq sama xel bi. Issa jox naa ko numéro bi. Xam naa ne bu yeggee dina woote, dina woote. Issa moom ak yu muy tërërër yëpp, xam naa ne moom bu yeggal dina woote. Nañ toog rek xaar Yàlla baax.
Aywa, yow bët bi ngay xoolee Issa ak man bët bi may xoolee Issa daa bokkul. Waaye Issa fa yàgg taxaw naan ma papa man du ma nitu fii. Waaw, te mu dem lang ba ñu woote nag ñi ñàkk ko ba faaw. Waaw, te man du ma investir si Issa ba mu nekkee xale ba léegi, ah yére ma jënd, jàng ma fay def yëpp, bu mu dem ba tukki wala liggéey yónnee ma man baayam ma noppalu, muy dem ci lang fenn. Loolu laay bañ, ma dama bëgg a teg pression. Su woote woon rek ñu xool nu ñu wootee ambassadeur bu Sénégal bu nekk foofu. Bonjour monsieur, qu'est-ce que je peux faire pour vous?
Ooy ma waaju baax, seen dëkk bi dafa sedd, sedd na torop sax. Waaw, ba tax samay valise lay xaar. Valise bi nekk sama wet di ngeen ma indi, lekkul sama valise. Waaw, seetal leen ma sama valise ngeen jox ma ko. Kontaan naa nag di gis xonq nopp.
Tu as perdu tes valises, alors calme-toi d'abord. On va régler ça tout de suite.
Jàmbaar, wuyu ma, man li ngay làkk nii man dégg ma ko quoi. Waaw, en tout cas daal moom mooy loolu quoi. Man sama papa sax moo ne ma bul def violence, mu def dara. Waaw, mais du ma ñëw fi ngeen bëgg seel sama ñaari valise, loolu du ma ko nangu. Waaw, man fu ma jógee ragal amu fa, man mooy Pikine laa.
Monsieur, calme-toi. Est-ce que je peux voir votre passeport?
Waaye wa saa waaye man sama passeport bi du ma la ko jox. Waaw, parce que doo leen door sama ñaari valise ba pare ma jox leen sama passeport. Leer na ma yow Afrique nga jógee, dëkku arab bi, ñëw fii amoo kayit, bëgg jël samay kayit.
Alors, qu'est-ce que tu venir faire ici? Du tourisme ou quoi? Et cette valise-là, à côté de vous, c'est à toi ou quoi? Waaw papa, yaa ngi toog Imbaañ. Waaw papa, dama laa soxla woon quoi, 2 minutes rek, daa am lu ma la bëgg expliquer quoi. Aywa Issa yi man wax dëgg Yàlla taalu ma la. Waaw, man Issa mii da laa sax. Waaw, bàyyi ba Issa woote mënoo xam ne yegg na si jàmm, ñu nekk ma daam ñëw si yow, ñu nekk ma yow. Waaw, parce que yow mooy loolu. Waaw, Issa daal wax dëgg Yàlla maa concentré wu bu ma déconcentré, waaye jàpp si rek. Waaye papa, lu lay déconcentré? Man dama bëgg si kaw terrasse bi nga abal na Issa mu fay nekk affaire sëriñ. Léegi dama bëgg jël yére mi yeeg leket yeeg yëpp nga al ma ne kaw terrasse ba ma nekk sëriñ, dama mën a lijjanti xaalis nii, mën a takk ki ne ngay wax li. Waaw, loolu kay xel la, loolu xel lu baax la. Ah gis nga Issa su nekk lu na fi sëriñ ba am xaalisam mu tukki te xamul dara. Waaw, yow it nekkul ko moom sa xaalis nga dem takk sa jabar nga xool lay def, nga gérer kër gi sax na Issa absenté na. Waaw, kër gi kenn nekku fi. Waaw, nga gérer kër gi.
Saa waay, wuyu ma, li ngay làkk ma dégg ma ko. En tout cas daal wax ji may bëgg a soof. Waaw, dama lay coom léegi nag. Man moom mooy loolu sax ma léegi maa ngi noyal kay tàngal, dama lay ray de, dama lay tuye teel ma nga dee. Moi je m'appelle Issa. Waaw, man du ma ragal.
Monsieur Issa, calme-toi. Tu venir de me menacer, alors je vous arrête au nom de la loi.